Momo, yow it, lan mooy doon sa jàngat ci gis-gis bi nga xam ni Badara Gadiaga am na ko, Badara Gadiaga am na ko par rapport ak kàddu yi nga xam ni Al Amine Lo yëkkati na ko, maanaam il faut que nu def li nga xam ne nag mooy ay sacrifice pour rek mën a jubbanti tolluwaayu réew mi ak rëq-rëq yi nga xam ne di rapport Cour des comptes wax na ko. Moom aussi dikkaat na ci avion présidentiel bi nga xam ne le premier ministre mu ngi koy utiliser ak oto yi nga xam ni fii ak ay fan boo moytuwul dinañ ko jébbal député yi nekk fële ci Assemblée nationale.
Waaw, dafa am lu ma la bëgg a defal benn xeetu comparaison rek, ngeen baal ma ko rek. Par exemple, kan nga ñu ko tudd? Al Amin Lo. Al Amin Lo mooy kan? Moom la ñu def secrétaire général bu gouvernement. Du ma sori, su ma naree topp biographie day sori. Dama naan la moom c'est un ancien directeur national de la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest. Moom moo wax. Al Amin Lo, su ma bëggee tënk rek pour bañ a jaar ci fu mu jaar ak fu mu jàngee ak.
Exactement.
Dama naan la moom mooy ancien directeur national de la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest. Mooy Al Amin Lo. Moo doon wax ci situation finance su Sénégal. Kan moo ko tontu?
Badara Gadiaga.
Ku doon trafiqué BFM.
Oh, ku dugg na.
Wala ma waxaat ko, ma waxaat ko.
Waxaat ko, waxaat ko.
Ki wax.
Ak ki ko tontu.
Ki wax.
Ku doon wax.
Al Amin Lo.
Waaw.
Mi jiite woon BCEAO.
Waaw, mën naa jël biographie day gudd. Su ma jëlee fi mu jaar ak fi mu jàngee ak diplôme yi mu am yëpp day gudd. Mais pour gàttal, dama naan la Al Amin Lo est un ancien directeur national de la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest.
Kan moo ko doon?
Moom moo yëkkati kàddu. Ci lan la doon wax? Ki jiite woon Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest. Moom moo doon wax ci situation finance su Sénégal. Kan moo ko tontu?
Borom gulu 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 gulu.
Badara Gadiaga Sylla. Badara Gadiaga moom moo nekkoon régisseur général bu foire. Régisseur général mooy comme bu événement di amee, kii indi teg bagage yeeg sono yeeg yooyu.
Dégg naa.
Indi logistique yeeg yooyu.
Daa yàgg mën a organiser ay xumbal ak yooyu.
Comme si yàgg maanaam ñuy organiser ay tànni béer ak yooyu.
Ay xumbal ak yooyu.
am ci Expérience.
Mu ne ça
Mais léegi si poste bi biñ ko fa waree jël, mu jàpp ne moom peut-être laaj nañ fa diplôme BFM au minimum. Pour nga foog nga am ko pour nga mën a nekk ci liggéey ci poste bi. Moom mu ñëw présenté diplôme BFM, boo xam ne ñu ngi ko légaliser le 15 septembre 2003 ci commune d'arrondissement bu Biscuiterie fii la ko légaliser. Bi mu indee diplôme bi, xam nga ni diplôme bi am numéro. Man mën naa la génne léegi sama BFM boobu bu yàgg ba numéro bi ma sama numéro bi ma Bi si nekkoon, mën naa la ko génneel.
Numéro bi si nekkoon.
Moom diplôme bi mu indi numéro 11 939 ci année 1998. Centre examen bu mu amee BFM nee na mooy lycée Blaise Diagne. Cour des comptes bii muy naan seen chiffres yi di jéem a dof doflu. Cour des comptes bii moo dem def ay investigation au niveau de la direction des examens et concours. Bañ fa demee, ñoom nee nañ centre lycée Blaise Diagne bi mu wax ne fa la amee BFM, 11 939 amu fa. Foofu Chiffres yi 2173 la yam.
Numéro bi amu fa.
Centre boobu, 2173 la mooy dernier numéro bi.
Trafiqué permis.
Kon foofu 11 000 ba nga wax, ñoom 2000 lañ yam. Ñu ne ko yow 11 939 ba nga wax, xam nga fan la? Ci année 1998 boobu. Mu ne ab centre d'examen la bu nekk lycée Alpha Molo Baldé bu Kolda, te loolu beneen nit la. Tu n'as pas le BFM. Est-ce que am nga certificat ak entrée en sixième? Xaw ma. Si la réew mi.
Léegi nag moom nga baal ma, si foofu laa lay joxe loolu laa lay may, maanaam Cour des comptes moo bawul BFM. Enquête am kon dina ba kopparum askan wi.
Déedéet, mënta nekk.
Ñoo xam ne dëgg.
Léegi nag Su dee yow tappalekat nga boo xam ne da ngaa ñëw dem taxale.
Yegg leen nga.
Et d'ailleurs la Cour des comptes dafa ne woon nañu ubbi une information judiciaire
Trafiquant.
contre moom ak ñeneen ñi nga xam ne cas yu mel noonu la. Autant c'était le DG Cheikh Ndiaye. Moo nekkoon autant maire Lambaye. Toj-toj bu ne def na ko kooku ci CICES.
Cheikh Ndiaye.
Moo tax keroog biñ nee rapportu Cour des comptes 2019 2024. Ma ne mais man li ma gën a tiital Xam nga ñun dañoo woon 2019 2024. Mais 2019 2024 boobu, gars yi ñu ngi woon ci ay affaire xeex ak yii nii. Taluñu woon sax seen bopp dëgg-dëgg. Mais le problème, xam nga kañ la? Waaw, de 2012 à 2019, il y a pas eu de rapport. Rapport boo xam ne day def situation entre 2012 ak 2019, gisuñu ko. Waa léegi loolu lu fa xew, xaw ma ko.
Kenn xamu ko moom.
Réew mi, pour nga noppal sa bopp, coow li, coow li, coow li, xam nga lan la? Gars yi doon sentir seen bopp ñoo sentiratul seen bopp, coow li bari. Gars yi def ay toj-toj, xam ne mais mënuñu see génn, ñu ne dañuy dem def anticipation. Commencé yuuxu. Xoolal plateau yi, koy gis mu yuuxu. Di génn di wax, di wax, di wax, di wax. Waxul pour ay rapport Cour des comptes de. C'est parce que moom kaawam daa compliqué, moom boppam moom. Il se défend lui-même. Parce que ñoom xam nañ ne seen situation mënoo génn, mënoo rëcc. Te yow xam nga ne li waaj doon wax, def naa njaaxum, yow xam nga ne def nga njaaxum. Te yow boo toogee di xool Ousmane Sonko mu lay xool, yow xam nga ne yow doo rëcc. Booy xool le président Bassirou Diomaye Faye mu lay xool, xam nga ne doo rëcc. Le discours du ministre Ousmane Diagne keroog, tappalekat yi ku ko si dégg doo nelaw. Donc lenn nga mën a def mooy mënatoo toog, soit ñaari coow nga am, mooy ñi nga xam dañ naan yàccu toog, doo leen déggati. Ñoom moom dañoo gëm Yàlla, dem toog, xam ne ñoom dañuy xaar seen wàll.
Jàpp seen ñaam.
Ak ñi nga xam ne ñoom dañ naan comme dañ maa nar a jàpp rek, naa génn yuuxu wala may génn di wax di saaga, comme ça suñu ma jàppee ñu ne saaga lañ ma jàppee. L'essentiel mooy réew mi si laa ay xale yu ndaw. Xoolal keroog, yow tu as suivi la conférence de presse de Pastef keroog bu mu def keroog fii si siège bi. Ñoom Babo Amadou Ba, ñoom Bassirou Kébé, des jeunes toog di wax si xam-xam. Ku si nekk jëlal parcours jeunes yooyu noonu, ku si nekk jëlal parcours Bassirou Kébé, jëlal parcours Babo Amadou Ba ak ñeneen ñi fa intervenir. Mais des jeunes yoo xam ne ku si nekk dañ naan la kii xam-xamam dafa màcc si lii. Lii la jàng, expert en tel, kii am na tel diplôme ci lii. Mais après qui les répond? Organiser katu sabar. Ça y Sénégal, il faut ñu sérieux quoi. Ñu xam kii kii. Donc bu fekkee da nga daan tappale di encaisser, boo demee ba benn moment mu dëgër, mais problème day am, da nga yuuxu.
Day am moom.
Rapport bi nga xam ne moo génne woon say tappale démb ak bërki démb, yow ñi nga àndaloon jamono boobu, bu ñëwee génne seen tappale, mënoo ko nangu ndax yow si tappale yi nga bokk. Ñaareel bi mooy yow nga ñëw ñu ne la rapport gi nii. Ñi nga àndal ñii, ñi ngay defaat nii, toj-toj yi yëpp ñoo ko def, am xoolal nga xool. Ñu ne la léegi wax si, nga bàyyi rapport bi ne lii man rapport bi du ma si wax moom, franchement waxuma si rapport beeg seen toj-toj yeeg boru Sénégal beeg surendettement beeg jafe-jafe yi ñu fi def, saa xaalis bi ñu sàcc, ñoom moom ñoom ñëpp vraiment def nañu yëpp, waaye ñoom ay nit ñu baax lañ.
Loolu intéressé wu
Man loolu intéressé wu man, waxuma si loolu. Léegi lan nga bëgg a wax? Ñi ñëw fekk si jafe-jafe yi, man yéen laay waxal. Loo leen di wax? Non, ma dama bëgg da ngeen di wax rationalisation des dépenses. Da ngeen ñoo bëgg a muñ loo te yéen a ngi fi ah seeni lex génn. Ngeen am ñaari jabar, mais nañu am ku nekk quatre femmes. Seeni lex na gën a génn. Ñii leen lañ leen sas mooy li ñu war a liggéey ci réew mi, ñu liggéey ko. Mais bu ñu nangu ay diversion yooyu. Lan mooy rationalisation? Man xam nga kan laa mën a nangul rationalisation? Ki nga xam ne bi fi Macky Sall di nekk, xoolal keroog maa ngi gis benn DG. DG wu fanati la, waaye DG bi nee na moom bu mu ñëwee ñu jox ko 1900 litres essence, mu ne ndax at bi yoon, ñu ne ko non, mois bi la.
1900.
1900 litres d'essence si DG mu ñëw, loolu la fa fekk. Nee na mu ne yéen lii pour at la wala gars yi ne ko non, weer bi la.
Très bien.
Ma leen mais lii c'est inadmissible. Man yàggul dara keroog gis naa un DG qui bu jëlul salaire am depuis des mois pour soutenir ce pays. Ousmane Sonko, mais il n'a pas de salaire dans ce pays, dañ koy fàtte, amul salaire. Fayeekuwul. Ousmane Sonko mii ñu gis fayeekuwul.
Mais ku jëloon salaire yu député am joxe ko.
Donc ñooñu tey ñoo nekk ci réew mi, takk seen biir, ànd ak seeni nit. Nga dégg keroog le directeur de cabinet du président de la République, directeur de cabinet du président de la République.
Loolu même ko dinañ si ñëw léegi.
Un.
Loolu dencal ma.
Dama si bëggoon cof rek.
Cofal.
Qui nous dit que actuellement location, il a deux femmes, c'est-à-dire des autres ñoo xam dañuy ñëw pour nous dire man ñaari jabar laa am, sama jabar fii la dëkk Almadi. Xoolal transparence boobu quoi. Yow mos nga dégg un directeur de cabinet du président de la République boo xam ne day ñëw toog quoi di expliquer des anecdotes sur le président de la République? Transparence totale.
Léegi nag ñi dëng bëgguñu loolu. Yëpp yoo ko rationalisation. Macky Sall nekk fii dajale ay ministre am, dem ba xeeb ministres yi, muy teg ay ministre auprès du ministre, nga toog ne gongo d'accord naa. Ñu leen di fay nga d'accord. Réew mi nekk en ruine, nga ne noo ñii ñëw ñoom waruñoo am oto quoi. Ay non, premier ministre buy dem fii, lu tax muy jël avion Loo bëgg mu jël car rapide?
présidentiel?
C'est que yow nit ki da nga ko bañ ba na nga ko yéene vulnérabilité. Yow boo sañoon day torox chaque jour, di am problème, di am jafe-jafe. Yàlla xam na ne duñ sonn ñii dañuy, mais nañ noos, ñun bëgg nañ. Waaye de leen noos ngeen defalal ñu suñu réew, bëgg nañ. Salaire yi ñun ñoo ko natt ñun, c'est-à-dire xam nga il faut ñu comprendre lan mooy rapport entre peuple ak des dirigeants. Gis nga population bi daf si am nit koo xam ne day xëy am jafe-jafe dépense. Ñu ne président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak ministres yi ak DG yi. Ñun peuple sénégalais dañ leen a bëgg a teggil loolu. Yéen waroo leen bokk si ñuy am jafe-jafe dépense, parce que da ngeen ñoo war a liggéeyal. Nous on vous met à l'aise, yéen ngeen servir ñu. Lii mooy rapport bi. Léegi nag ñoom ñu fekk fi tey lu loo xamante yow ko Conseil économique, social et environnemental. Nga ñëw fekk ko fi ay nit tappalekat ñu ci bëri, ñu gazé leen ci wàllu politique. Nga ñëw ne leen sëñ bi yéen lii si réew mi soxlaawu ko, xaalis bi dama ko fiy jëlee. Jël xaalis ba. Actuellement les recrutements sont en cours. 2000 enseignants ñu recruter ko pour renforcer ci école yi. Actuellement dans ce pays ci xaalis boobu ñu ngi dem di tabax lu jëm ci ay école, defaraat ay école pour que abri provisoire jeex ci biir réew mi. Actuellement ñu ngi def des efforts pour que képp ci réew mi liy priorité nga mën a am ndox moo naan fépp. Ça mën na paraître lu banal nii boo koy wax, parce que yow yaa ngi xëy di ubbi robinet muy tijjeeku. Mais am na ñoo xam ne gisuñu ndox, am ñoo xam ne gisuñu courant. Malgré ces difficultés ñii ñu ngi ne lii priorité yi ñu dinañ xaru pour régler ko. Mu dem ba nga gis un ministre boo xam ne weer day jot mu jël salaire am, nee na moom joxe na ko. C'est là joxe de salaire am, son salaire, des gens yoo xam ne jëlal suñu DG yi ñi si jóge dans la diaspora. Lañ doon fayee ko dans la diaspora dañ ko faa bàyyi, loo xam ne mënuñu ko am au Sénégal.
Mais Al Amine Lo lan la bàyyi?
Mais bàyyi ab banque sëñ bi BCEAO ñu lay fay, nga ñëw fii sa salaire ministre daa mën a weesu salaire fële.
Ëpp na ko moom.
Nga bàyyi ko ñëw pour servir sa réew. Koo xam ne moom BFEM, yow bu doon bac sax ma xam, mais BFEM amoo ko bari kay ba dem di ko trafiqué ji BFEM. Yow si la ban année nga amoon BFEM?
Yàgg na de, fàtte naa ko sax.
Jëloo sax sa diplôme faa.
Jëloon naa sama jëloon naa ko.
Mais maanaam loolu.
Yow Tappalekat bi yow sa parcours.
Jël naa ko.
Defoo si dara lu tappale.
Mais ab trafiquant trafiquant rek lay àndal. Un trafiquant trafiquant lay àndal.
Doy na waar.
Après yow nga toog nga ne da ngay xoolal Ousmane Sonko parcours bi mu def, c'est-à-dire Ousmane Sonko un énarque. Ousmane Sonko def parcours bi mu def, jaar impôt domaine. Yow foo jaar? Yow mi kaas di xas Sonko, foo jaar yow fan? Maa tëgg tànn yi amoon fii, maa fi indi Eudoxie Yao.
Adex yow mooy kan?
Kii xam na ko.
Xam nga Adex.
Xam nga Eudoxie.
Badara, est-ce que bokkul woon sax ñu fi andoon veille di?
Moo fi yëfu dof boo gis Sénégal ci la bokk.
Ba fu ñuy mujj.
Léegi yow léegi da ngay xas ñii, ñoom ban parcours lañ am? Yow ban parcours nga am?
Ba fi ñuy mujj boo demee xoolee VD yi xaw ma. VD Ba fu ñuy mujj.
Doo ñëw Sénégal yëpp daw daw si seetaan ji ko.
Non, sérieusement.
boo demee Est-ce que bokkul woon?
C'est-à-dire yow poste boo xam ne dañ ne fii Fii si CES au minimum amoon BFEM, sëñ bi amoo BFEM, nga ñëw dem di wuti ji xaw ma ay xaw ma foo wuti ji diplôme ba indi ko ne da nga am BFEM.
Kii moo mën tappale.
Xanaa boo dee bay trafiqué sax nga trafiqué ay master rek ay yow amoon ba pare rëy làmmiñ fàtte nit ñi. Non, dëkk bi nangam nangam doo noppi ngir Yàlla, yow xamoo dara.
Ba pare manque de respect bi ne kanera muñ ko kon.
Waaw.
Doy na waar de.
C'est nit dafa am loo xam day nekk si yow naturellement.
Moo place am du foofu. Laay fu ticket la.
Non mais c'est Sénégal.
Non Caaxaan xoolal rek sañse bi.
Et puis l'interpellation de Vito là. Dinaa ko topp ba mu sës. Xaw ma Facebook maa koy wër fu ma ko bindee pour kii.
Mu tontu la.
Dina ma tontu dina tontu Vito. Parce que yow mënoo ñëw, am na loo xam ne respect la ci Sénégalais yi. Ça un chat on l'appelle par le chat quoi. Mënoo toog si kanamu télé bi nga fen fen wu rëy woo xam ne yow mi koy wax peut-être xam nga ne yaa ngi fen, peut-être xamoo ko. Waaye yow ñi nga toogal si boppam ñoom ñu ngi lay dégg, xam nañ ne da ngay fen.
Xam ne li nga wax amul.
Non si la mu baal ma waxee ko nii rek, man genre yi du ma civilisé ak ñoom.
Waaw, demal.
Ñi nga toogal ñu ngi xam nañ ne da ngay fen, ñi lay déglu xam nañ ne da ngay fen. Ñëpp ñi lay déglu, yow Magistrat yi sax ña defee ña toog di seetaan nii, mais kii li muy wax nii, Tahirou Sarr si boppam, boo demee ma nga toog fi mu toog naan waa kii li muy expliqué kañ la xew, nga toog devant tous les Sénégalais. Nga ne Tahirou dafa gagné si instance yëpp si procès boobu, ci loo xam ne procès amagu ci. Sëriñ bi kooku yow boo war a kooku war naa toogaat si penc bi di wax leneen ñu lay déglu, et au moins sax amal excuse nga ne ah sëñ bi kat man kat keroog dama doon fen. Lii mooy dëgg. Baal leen ma. Mais n'importe quoi moo nekk si dëkk bi. Léegi nag xam nga li ma lay wax nii si biir wax ji. Si la man dama am benn principe bu may demee. Gis nga gentleman bu nekkee gentleman nga nekk gentleman, yëfu gentleman ngeen di def. Comprendre nga? C'est-à-dire tey su ma doon wax ak keneen, même bu juumee damay wax ak moom ci cadre benn cadre muy waxee, mais ab waga kenn tontu waga lañ koy tontu. Et pour man loolu la gouvernement bi war a comprendre, mooy ñii bu ñuy def yi fi waga da ngeen def yi fi waga, point, c'est simple. Waxuma bu ñu respecté yoon de, mais am na loo xamante ne nii dafa am benn da ngay tënku seen marge yoo xam ne dafa leen di permettre, ils font du n'importe quoi dans ce pays. Donc Al Amine Lo bu waxee, dama bëgg na ko boroom xam-xam yi tontu, waxuma man de, na ko boroom xam-xam yi tontu, wala yow mi nga xam ne sax xam-xam bëriwul, au moins sax nga dem laajte ji baa nga gëstu ji. Mais gëstu ji jafewul, gëstul nga xool jéem a xam-xam nga comprendre lan la war a wax, appui nga ànd ak honnêteté. Mais sëñ bi kii sëñ boroom xam-xam buy wax, ab tëggukatub tànni biir ñëw naan ko non li nga wax lu tax ñun ñuy li muy wax da nga ko mën comprendre, yow jàngoo.
Mënta nekk moom.
Joxal kii mu wax.
Wallaay loolu mënta nekk daaw de. Démb ba ñuy lancé li nga xam ne nag moo di.
Place am vogue la war a nekk wala 5-5.
Alors démb ba ñuy lancé li nga xam ne.
Wala bu Mbaye Gueye tegee fii naan bu Mbaye Gueye jëlee bii mu jël bee. Place am moom 5-5 rek la nekk.
Vraiment.
Du seet day caaxaan dañuy mën a.
Doy na waar.
Te dañoo honnêtul.
Doy na waar.
Dañoo honnêtul, dañoo honnêtul.
Vraiment. Alors Daouda, démb nañu lancé li nga xam ne nag moo di programme de formation des jeunes Massarois. Ki nga xam ne nag moo di maître Ngagne Demba Touré, bokk ci parti bi di PASTEF, dafa am kàddu yu mu fa yëkkati jëmale ko rek ci ndaw ñi pour nu mën a amal benn collaboration bu am solo ak li nga xam ne nag moo di le régime en place. Yow it nan nga jàngatee discours ki nga xam ne nag moo di maître Ngagne Demba Touré nag démb ba ñuy lancé lii di programme de formation des jeunes?